Amis téléspectateurs de la Sen TV, bonjour. Dalati leen ak jàmm ci seen émission 100% Buzz, di émission bi ngeen safoo, taamul ko seen bopp. Samedi bu jot bu midi jotee, ñu leen di dégtal li gën a fës ci suñu actualité yi tukkee ci suñu people yi. Comme ni ma koy defee nag samedi bu jot, du moins dama fi dalal ab ndaanaan bu mag, ñu waxtaan ci lépp lu nga xamante ni moom moo jëm ci actualité am. Waaye du yem foofu rek, ndax samedi bu jot itam dama fi daje wala dama ciy ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Makhtar. Na nga def?
Bonjour aux téléspectateurs et bienvenue dans 100% Buzz. Et chaque samedi du changer midi, donc à chaque fois pour les replays mun ngeen ko am ci réseaux sociaux yi, Facebook ak YouTube en même temps ngeen ñuy seetaan. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen nuyu ku ci nekk fi nga toog. Mais xam naa tey moom dañuy dalal ab invité bu spécial daal. Le plus convoité des people.
Voilà, le plus convoité des people, mais pratiquement l'une des dernières révélations de la musique mbalax au Sénégal. Mu nekk am daanaan bu mag bu nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Ah, Sidi Diop lañ koy wax, élément Subatel Musique.
Mais maa ngi lay nuyu, di nuyu sama frère di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama soppe yëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, sama frère yi ak képp kuy soppee Sidi Diop rek, maa ngi lay jox sama loxo di la nuyu. Yaa.
Voilà, tey nag Sidi la ñu fi dalal, waxtaan nag ci lépp lu nga xamante ni moom moo ñeel actualité am, ñeel musique am ak lépp loo xamante ni rek certainement dina intéressé ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko safoo faale ko. Sidi, ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek di liggéey, maa ngi sama ruq di liggéey. Waaw, maa ngi ci liggéey.
Gis nañu ni fan yi moom da ngeen nekk ci stand by avec maladie bi nga xamante ni moom moo fi nekk di Covid 19. Ñu annoncé nag ne da ngeen di delloo bu buum ca mboy mboy ga.
Waaw.
Boobu la nouvelle, naka ngeen ko accueillir?
Waaw, bon, kontaan, kontaan, dañuy kontaan rek lañ ci def, parce que nga toog lu yàgg, bon, ay 5 à 6 mois liggéeyoo. Tey suñu ministre bi nga xam ne moom moo géré loolu, dem ba xool boobu ba tey artistes yi ñu ngi toog ci seen ruq, ñu ngi yaru, defuñu benn dégâts, ñu ngi toog, ñu ngi respecté lépp lu nga xam ne wax nañ ñu ko. Bu ñu xëyee un bon jour ne ñu mën nañ delluwaat ci suñu bërëbu liggéeyukaay yi. Bon, contentement bu mag la. Waaye contentement bu mag la vraiment.
Maintenant ñi nga xamante ni ñu ngi wax naan waruñu jël seen liggéey bi ko fowee, heure bu leen neexee arrêté ko, heure bu leen neexee démarré waat ko, yow est-ce que partagé nga avis boobu?
Ah mais bien sûr. Bien sûr, parce que ñun ci li ñuy yëngu loolu rek la ñu am. Te it ay kilifa la ñu nekk ci ay famille yoo xam ni dañoo bootu ci suñu ginnaaw. Donc kenn ku nekk boo xëyee ni ngay taalee sa oto dem liggéey. Ñun suñu métier muy musique, loolu rek la ñu am. Waaw, loolu rek la ñu am, mooy suñu métier, mooy suñu lépp. Waaw.
Alors aujourd'hui itam gis nañu ni yaa ngi ci nouvel élan, gis nañu nga changé label dem fi nga xamante ni moom moo di Subatel Musique. Gis nañu projet yu mag yi nga xamante ni xëy na yaa ngi ko fay entreprendre. Boo mënoon peut-être def un petit ramassé de naka nga fa demee ak lan ngeen fay mëbët, lan lay nekk?
Waaw, bon, man musuma woon nekk ci label. C'est la première fois maa ngi doog a dugg ci label. Tout d'abord dama leen di nuyu waa Subatel bépp, di nuyu suma frère Matar Diop Subatel. Di nuyu aussi le PDG Souleymane, le manager Geki ak ñi nga xam ne ñoo nekk biir Subatel yëpp, artistes yi fa nekk tamit, ku ci mel ni Bass Thioung, suma jumeau, suma raq Ibro Nadio. Subatel Girl, ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi liggéey biir Subatel rek, maa ngi lay jox sama loxo di la nuyu. Subatel nag ni ma fa duggee, bon, mën naa ne man suma kër laa dem. Parce que peut-être ku xamul xamoo, mais Subatel suma kër la. Matar Diop bi ma rejoindre di liggéey ak moom depuis 2017. Depuis 2017 bi ma tëllee ba tey, amut événement bu ma mus a def te loxoom ñëwu ci. Ci loo xam ne da koy def ba pare ne ma bëgguma sax kenn yëg ko, yow suma rakk nga, maa la bëgg. Grand théâtre yu may joué, day jënd ay bloc may ko suma Sidi famille. Su may joué bi may joué Saatu Géejawaay, 18 heures ñëw na xool scène bi ni mu demee, son, lumière, lépp, jàppale ma ci ba ma joué deux morceaux, trois. Mu doog a dem ñibbi. Donc moom suma frère la, suma xarit la. Benn bis ma toog ak Omaro, am ay projet yu mag yoo xam ne dafa nekkoon ci sama bopp. Ma ko doon xalaat pour def ko. Ma toog ak Omaro ñuy waxtaan ci loolu, mu ne ma: "Mais xamante nga ak Matar?" Ma ne ko: "Mais bien sûr, Matar c'est mon frère, suma xarit la, suma lépp la." Mu ne ma: "Xam nga ni daf la bëgg." Ma ne ko: "Man maa ko raw. Man événement bu ma Matar def ci jàpp bu baax a baax." Mu ne ma: "Mais projet yi nga ma tegal nii, Boobu ba ma jógee Grand Théâtre bu mujj bi la ak Kanji. Mu ne ma mais projet yi nga ma tegal nii, album beeg yenn affaire yi nga ma tegal nii yëpp te ay big projet la, te ñu cee ànd ak Matar. Ma ne ko non Matar de loolu moom sotti ceeg def ci la. Ndax suma frère la te xam naa bëgg bi ma bëgg ak yéene bi ma yéene. Ñu taal ñu woo Matar, mu ne ñu mi ngi këram. Ñu dem këram toog reerandoo waxtaan ensemble, ma tegal ko projet ak yëpp. Mu ne ma man sa frère la, tey pare naa pour ànd ceeg yow. Man tamit kenn du ma gën a gore. Man tamit ma ne ko pare naa pour dugg aussi ci labelu Subatel ñëw liggéey ak yow. Ñu ñëw aussi fekk fa ay nit yoo xam ni dañoo mës a bokk ndey ak baay balaa ñu faa daje, ku ci mel ni Souley Awalaay mi nga xam ne depuis suñu xale man ak moom ñoo màggandoo Las Palmas. Ñu daje fa ñun ñëpp, mu nekk liggéey boo xam ma sentir ko parce que sumay frère laa fa dajal, suma ay xarit. Matar nekk nit koo xam ni koo xam dalay jàppale bu dara xewut. Événement bu ma def day ñëw jàpp ci.
Kenn du moom.
Assisté. Donc bu amee label bu toll noonu, ma xam ni jeune la di liggéey nekk ci yoon baax. Man ma nekk jeune di liggéey nekk ci yoon. Donc ma gis ne war nañu mën a ànd parce que lu benn nit di def ñaari nit ak ko dàq te benn lom du yëngatu. Raison pour laquelle ma dem toog ak moom, ñu juboo waxtaan, feeling bi ñëw. Ci guddi googu la ñu ànd dem studio. Enregistré ay cinq à six morceaux.
Ci même guddi gi.
Ci même guddi gi.
Am ngeen énergie nag.
Waaw, ay waa mais si de xale, man xale laa nag. Loolu war naa ko, lu mag mën kay xale moo ko dàq.
Dëgg la.
Ñu dem enregistré ay morceaux bari, noonu lañ duggee ci label bi. Mu nekk kër goo xam ne bi ñu fa duggee ba tey bigi jàmm rek lañ fa am nag.
Dëgg la, ki jiite kër gi moom nitu jàmm la, Makhtar Diop Subatel.
jàmm rek la am.
Ñu koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, mi ngi ñuy nemmeeku. Mi ngi xool ci lu ñu nekk te lépp lu ñu bëgg mi ngi ñu koy defal vraiment. Waaw.
Léegi bu ñu jógee foofu, peut-être gis nañu ni dans un passé récent da nga amoon sa staff bopp. Par exemple, tu avais Baye Zal comme manager, tu avais peut-être du ma capté tur yi, dimbali ma. Tu avais un staff complet. Maintenant tey nga dem Subatel Musique, peut-être ñu gis yeneen i mutation. Aujourd'hui Souleymane la ñu gis ci sa côté, ma koy nuyu bu baax moom Jules. Man ak moom dañoo yàgg. Gis itam, waaw, Jules dañoo yàgg nag, dañoo yàgg, yàgg naa ko doy waar.
Ku baax.
Gis Jules ci sa côté, gis ñeneen itam ci sa côté. Aujourd'hui, est-ce que peut-être ñooñu nga nekkaloon da ngeen am ay ñagas-ñagas moo tax ngeen nga transhumé, wala c'est juste label bi nga nekk ñoo la exiger un nouveau staff?
Non, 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 moo ne staff bi ma doon àndal ba tey ñi ngi ci label bi. Ba tey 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 ñëpp ñi ngi ci label bi. Mooy ñoom Géeki, ñoom Baye Niass, ay Mara, ñoom Ismaïla, Alaaji, Pape Bara sama jumeau. Ñëpp ñi ngi fi ba tey. Chaque jour ñooy nekk kër Matar ba fajar, wala ñu nekk kër Souleymane ba fajar. Ñëpp ñi ngi fi ba tey. Waaw. Mais dafa fekk ni kër goo gis day am njiit. Te label bi lu muy rëy rëy rëy, lu coow li bari bari, Souleymane mooy PDG bi. Waaw. Moom moo jiitu.
Kon Makhtar du PDG bi, Jules mooy PDG.
Matar mooy suñu producteur. Lépp lu ñu soxla Matar ngi suñu ginnaaw, moom suñu kilifa, suñu lépp la. Parce que Souleymane toog, Matar Diop mooy kilifaam.
Dëgg la.
Kon moom mooy lépp. Mais ñun bu ñuy liggéey ñun ñëpp label bi. Subatel, Jules mooy PDG, Matar moo jël leng yooyu jox ko ko.
Sidi, bëggoon naa ñu ñëwaat aussi peut-être ci sa diggante ak Baye Zal, parce que nag aujourd'hui je veux vraiment que ñu waxtaan peut-être ci question yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy posé wu. Te xëy na amuñu accès ci yow pour laaj la ko. Ñun peut-être bu ñu la ko laajee nga tontu, dina mën a wër peut-être ba ñoom ñëpp ñu am réponse bi ñu bëgg, parce qu'il faut dire que tu es très aimé par les Sénégalais et que tu as énormément de fans yoo xamante ni nit ñi duñu sax comprendre. Tey jii nii Baye Zal, sa anniversaire bu mujj, ñu dégg ko mu yëkkati ay kàddu xam le ni nekkatul ak yow et que pare na ci li nga xamante ni moom moo di Sidi ak liggéeyam. Est-ce que mën nga ñëwaat ci seen diggante, lan moo ko waral? Ndax il y a eu énormément de mauvaises langues bi yoo xamante ni ñu ngi naan Sidi def na ko lii, Baye Zal def na ko lee, waxante nañ lii, demante nañ fe. Boo doon indi ay leeral ci loolu, lan lay doon?
Bon, loolu mën naa ni musuma ci wax.
Te mosoo ci wax.
Waaw, musuma ci wax.
Te mosoo ci wax.
Musuma ci wax parce que suma diggante ak Baye Zal nekkuma di ci rappelé wu ay affaires yu mu metti. Dama gis ni lu waroon am la, am na, passé na. Te it c'est un frère. Yàlla daganal na ànd, daganal na tàqaliko, comme ni mu bindee dund, bind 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 dee. Bon, ànd nañ man ak moom di liggéey. Wax dëgg Yàlla mu rafet. Ñu dem ba benn moment àndatuñu. Mu nekk ci yoonam, ma ko ci ñaanal yoon bi mu jël di ci liggéey, suñu borom defal ko ci ndam ak tawféex. Yoon bi ma jël di ci liggéey, mu ñaanal ma ci ndam ak tawféex. Ndax man dama, je suis issu d'une bonne famille. Dafa am nu ñu ma yaree, dafa.
Dafa am nu may doxee, dafa am nu may toogee. Du ma wax lu ñaaw, du ma jëf lu ñaaw, du ma nettali lu ñaaw comme ni nga ko waxee. Sénégalais yi dañu maa bëgg. Te gis nga, am na loo xam ne bu la ko suñu borom defalee rek, defay rek, amatoo droit sax di fayu. Man bi ma tëllee yàggul, je fais partie des plus jeunes ci woykat yi. Bi ma tëllee yàggul, mais tey xoolal mbooloo bi ànd ak Sidi Seede Allahu. Xoolal tey ji famille bu macha Allah bu yaatu laa dëkkal. Te ñoom ñëpp seen yaakaar ci sama jëmm ji la nekk. Donc dama tal leneen, dama tal leneen lu dul tontu, dama tal leneen lu dul détail. Moo tax bi loolu amee dama ko santaate sama borom, ndax am na ñu fi nekkoon te gënuma leen. Tey ji ñi ngi feneen. Man tey ji toog naa ba di ko nettali. Kon dama koy santaate Yàlla, di xamal ni bon, li ma ci fàttaliku rek, man moment yu rafeti rek laay fàttaliku, ndaxte donte benn bis la yëkkati na birig mu sonn ko ci man. Mais nag peut-être xam nga parfois sénégalais yi ku xamul rek xamoo. Mën nga toog sa kër ne Sidi def lii wala Sidi def lii, mais parfois am na ay atte yoo xam ne da ngay bàyyi Yàlla rek moo xam li xew. Waaw, mais suma frère la te njabootam dañu ma bëgg, jabaram daf ma bëgg, ñaari doomam yi mu am dañu ma bëgg, te ñooñu seen papa la, te dañu may xool, dañu may suivre. Su ma demoon ba nar a am lu ma wax sax, damay xalaat ñooñu ma noppi. Waaye daal pour tëj, dama koy ñaanal ci li mu nekk, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm ci li mu nekk. Man ci li ma nekk mu ñaanal ma ci jàmm. Waaye parce que noonu la àdduna di doxee. Ki ñu yaakaar fii ak fañ jëm, bi ko tubaab bi génnee 7 ans tooñ ko, bi mu koy indiwaatee, Yàlla dana ko wax ma loo bëgg ma def ko. Mu ne ko damaa bëgg nga jéggal ñii sonaloon ma. Waaw, loolu la ko wax, damaa bëgg nga jéggal ñii sonaloon ma. Voilà, jéggal naa ñëpp, jéggal naa ko lépp lépp lépp, lii ñëw ak lii waaj a ñëw ak li xew ci ginnaaw, lépp lu am jéggal naa ko, ndax man jullit laa te murit laa. Di ko ñaanal Yàlla jàmm.
Yéen a ngi am contact?
Bon, pour dire vrai, amatuñu contact. Mais man ak famem ñi ngi déggante. Su tabaski jotee, korité bu jotee, dinaa woo famem, dinaa leen message, baalu leen àq, ndaxte donte benn bis la, woote naa ko soirée grand théâtre wala dala, famem bàyyi seen yitte ñëw jàppale ma. Man noonu laay àndee. Bon, dama leen di message, dama leen di woo, di leen laaj ci lu ñu nekk. Bu tabaski jotee wala dara, ma envoyé leen message: déwéniti, baal leen ma àq, naka njaboot gi, ni ngeen toogee. Après dama continuer suma liggéey, parce que en fait man nit laa boo xam foo ma fekk maa ngi ci suma liggéey, ci laay gën a xalaat que ci yeneen yi. Mais man ak moom déggante wuñ, mais n'empêche que bon, déggante wuñ, mais maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Mais
Léegi.
Ayca Sidi. Coow li lu ko waral coow?
Coow lan la?
Maanaam tout le temps Sidi Diop.
Ah, dafa xew nag moo tax.
Lu waral coow?
Lan moo waral coow? Tout le temps tu es cité dans toutes les sauces. Man loolu laa bëgg xam.
Nee ko dafa xew nag.
Bon.
Il y en a tellement d'artistes ici au Sénégal, mais on remarque que mënuñu def benn semaine de people te tudduñu ci turu Sidi Diop.
Bon, santaat
Te tout le temps duñu dégg yow par exemple nga génne benn affaire en guise de réponse, ne da ngay tontu nit wala dara, mais tout le temps tu es sur les bancs d'accusés, maanaam ci banc bi ñuy accuser nit ñi.
Ma génn. Fa laay toog.
Da nga fay faral di toog.
Mais loolu yëpp dama koy santaat Yàlla la, Yàlla la, te dama koy santaatee bu baax a baax.
Lu waral loolu? Est-ce que doo tooñ tamit?
Non, du tooñ bi. Barki Serigne Saliou Mbacké, lii laa doon ñaan Yàlla. 2012, 2013 xamoo ma woon ba ñu may accusé. 2014, 2015 xamoo ma woon.
Wallaay dëgg la.
Waaye tey jii su ma ñaata morom ñoo nekk ci dëkk bi di way, di way lu neex, seen koñ ak seen gox bëgg leen loolu.
Di ñaan ñu tudd leen.
Di ñaan Yàlla ñu tudd leen. Man lu ma génnee barki démb laa fi mujjee génnee yëngal mu toj àdduna. Sama ñaata morom ñooy génne bëggoon mu toj àdduna.
Du ñàkk sax ñu yëngal fii balaa moo jeex.
Du dëgg. Kon nag man suñu borom am lu ma ko yooyu yëpp bu ñëwee dama koy santaate Yàlla, te xam ni ñaan bu nangoo, olof a ko wax rek la jël borom.
Mais seen rumbulement bi biir label bi, est-ce que arrangé na la? Maanaam rumbulement bi, dajaloo bi. Il y a beaucoup de grosses têtes.
Saturation bi.
Maanaam ku ci mel ni Bass Thioung, facilement il fait des millions de vues. Yow même chose, Ibro Nadio ñëw, keneen ak keneen ñu tegloo. Maanaam y a eu beaucoup de hits yu génnandoo. Yëngal génn na. Ke sama fief génnee na, Bass Thioung génnee na ak Samba Peuzzi. Dem ba am na ci ñu bari ñu seen bos ñu xoj leen, xooj leen, écrasé marketingment quoi. Mais ki ci gën a fës moom la ñu remarqué woon moo di Ibro Nadio. Loolu est-ce que du rey artiste, par exemple?
Non, même pas, parce que foofu famille la. Ibro buy dugg studio wala muy def dara, man mi damay ñëw toog xool li muy def. Bu baaxee ma ne ko baax na, bu baaxul ma ne ko dindil lii. Kilibam maa ngi fa woon taxaw ci ginnaaw. Man, Matar, Souleymane, ñu nekk ci di ko defar, di ko arrangé. Comme Bass Thioung ni muy doon ba muy tourné ak Samba Peuzzi aussi maa ngi ci, parce que je suis le leader.
Ñoom Yàlla dogal na ni nangu loolu, nangul nañu ma ko.
Eh Sidi, yaa ngi wax nag de.
Di dëgg.
Nee na je suis le leader de.
Waaye Yàlla dogal Yàlla ba pare.
Kon yaay kiiw label daal.
Ba pare Non si, xam nga.
Yaay Youssou Ndour label bi.
Mais bon, ñaan naa Yàlla nekk lu raw Youssou Ndour label bi.
Kon yaa seen Michael Jackson.
Maay seen, waaw.
Pape Diouf ci label bi.
Comprendre nga, Yàlla dogal na loolu kii.
Kii moom kii moom.
Ah déet, damay laajte di. Pape Diouf mi ngi ci label bi.
Seen papa la nag, xam nga Pape seen papa la.
Non, Pape, xam nga Pape suñu Pape si waaw.
Pape seen papa la.
Pape ñun dañuy waaw, vraiment vraiment Pape suñu.
nekkatul sax C'est-à-dire ku ne xam ko.
Pape mi ngi ci beneen level quoi, comprendre nga. Pape kooku suñu, ma koy nuyuwaale bu baax, kooku suñu maes la. Moom Chéri Bébé Bass, moom mi ngi ci beneen level. Ñun fu mu toll nii kay, li ñu war mooy Pape li mu liggéey ak njom ak njàmbaar gi mu liggéey ba indi fii musique Sénégal. Ñun ñu jéem a fexe ba fayee ko, rombale ko fi. Comme lim ñuy conseil, maay booy mi ngi nice de, mais bëgg naa ngeen weesuñu ñun. Kooku moom mën naa ni bon référence la. Waaw, mais ñun moom ci suñu biir, xam nga tey ji Ibro, man bokk naa ci ñu ko njëkk jox micro. Bi may jouer mariage da daan ñëw, ma jox ko micro. Mu nekk ci ginnaaw di ma waaw. Bass Thioung, bu ma daan jouer mariage, su ma waree dugg Grand Dakar HLM, dama ko wone ko fii tey foofu laa am mariage de, mu indi cungi. Kon maanaam dañoo comme man ak Souley nu ñu mel ak Ibou Faye mais toog, dañoo bokk nday ak baay ci mbedd mi balaa ñu daje ci kër gi. Waaw, loolu mooy chance bi. Maanaam bu fekkoon dañoo ñëw ba foofu rek doog fa xamante, concurrence wala jaayante mbagg mën na am. Mais ñun ci biti sax, man damay jékki-jékki yeewu woo jabaru Bas Jaara ne ko: "Chéri, maa ngi ñëw, foofu laay añee tey." Mu ne ma: "Loo bëgg ma togg?" Ma ne ko lii, ma jaar fa añ ba suur.
Ñàkkul ni Aly Ngouille Ndiaye dina leen jàpp fan yéen.
Kan ñun?
Yéen ñii waa Subatel.
Mais
parce que rumbulement bi dajaloo beeg yéen ñëpp, man daal waxi artiste fi mu ne nii. Mais yow ak Mandiaye da ngeen échanger manager wala lan la moom?
Ah non.
Si ah munul tombe de xanaa.
Ah bon, mën na tombe ah.
Ah waaw.
Mën na tombe.
Moo doon manager dem mën a manager Mandiaye, kii moo doon manager Mandiaye ñëw na topp si yow, loolu mooy la.
Bon, man de.
Wala tombé waral ay gars.
Coïncidence la. Kii est-ce que yëgoon na loolu?
Yow Sidi Diop.
Xam nga man yëguma sax.
Moo fi toog wala man ma dem bàyyi la nga yeggale moom.
Bàyyi jàmm.
Man yëguma loolu sax, yëguma ay affaire échange yooyu. Parce que suma man gékki moo Gékki laa dénk.
yëg nañ ni Souley Awalaay. Mandiaye la doon àndal. Mu nekk manager am.
Waaw.
Kon tey Baye Zal.
Xam nga léegi-léegi wax naa la ko bi may doog commencé, nee naa la Souley c'est le PDG du label.
Waaw, je sais.
Maanaam label bi.
Waaw.
Lépp donc voilà, moom mooy manager lépp.
Mooy manager.
Manager yi, manager yi nekk ci label bi.
Waaw.
Moom moo leen di manager.
Waaw, maanaam mooy njiitu manager yi.
Comprends. Merci beaucoup.
Mais moom bu échange de manager dafa am.
Bon, non, Gékki mooy suma manager. Gékki, man Gékki laa njëkk xam sax que Baye Zal.
Mais Jékki du décider dara ci label bi tant que kii mi ngi fi.
Gékki ak kii dañuy déggoo ci dara. Tey jii boo Boo ma soxla woon, xam nga Gékki suma manager, boo ma soxla woon war a wax ak man dara, fii di dama la bëgg a tëgg lii wala dara, mais Gékki balaa muy bës bouton boobu nu bu koy buy wane ni c'est confirmé, il faut que mu déggoo ceeg le.
Waaw, kon moom manager la ci yow. Mais loolu la yow yaa ngi may rejoindre nag. Instant yi da nga ànd ak man ci li ma wax.
Bien sûr.
Lu waral échange de manager bi sa diggante ñoom rataxul wala dara?
Am naa ci ak yow. Non, échange Échange sama diggante ak kan?
Ñoom Mandiaye Seck, la troupe Faramareen ou autre chose?
Ah non, non, non. Non, Mandiaye Mandiaye suma frère la.
J'ai rien compris.
Bu ñu dajante dinañ nuyonte, dinañ bëggante, dinañ kaf, dinañ foo.
Mais da ngeen toog waxtaan jékki ne ah mais échange nañ échange.
Non, Jékki sama Jékki kooku moom raw na sax affaire manager. Kooku suma xarit la, suma fils la. Depuis temps wu xale man ak moom ñooy ànd. Suma lépp la, je peux même dire jumeau la, comme ni Pape Bara nekkee ñoo nekkee suma jumeau, parce que ñoo débuté ndoo di rap. Mook Pape Bara di rap, man may def, man may téye solo yi.
Ah, Pape Bara da doon mi aw da doon rap.
Pape Bara gisoo temps yi sax da ngay
Que des surprises.
Mais si.
Ah, Pape Bara rappeur la, mooy Gékki moom suma frère la, suma lépp la, moom laa dénk management bi nii. Waaye moom moo fi njëkk sax Baye Zal.
Kon daal yëgoo woon ni peut-être Baye Zal mooy manager léegi.
Non, j'étais pas J'étais pas fii laa xam nga yéenay indi bu nekk.
Fii nga ko yëgee.
Fii laa ko Ma ne ko
Yaay def lu ne rek. Moom lu ne rek yaa ngi koy def.
Yéenay indi bu ne, fii laa ko yëgee.
Ci sa diggante ak gis nañu aussi, parce que émission bi, on parle de tout ce dont les sites internet écrivent et que amuñu accès ci yow pour nga indi ci ay leeral. Gis nañu ñu bindoon ni xaru tabaski yi Wally Seck doon séddale, yow demoo jëli ji sa bos. Yeneen nit taxaw wax ni sa diggante ak Wally rataxatul comme mu rataxee woon et que da ngay ñëw sax ci seenam, peut-être mu bañ ne doo yéeg. Yooyu yëpp itam, est-ce que mën nga ñu ci indil ay leeral?
Bon, fi may njëkkee mooy xaru tabaski. Wax nga dëgg, man xam nga mooy li ma la wax, man du ma tontu ay détails yu bari parce que damay concentré wu ci sama liggéey. Man xaru tabaski yooyu bi muy génn, bon, malgré yëg naa ko nag, geste bi rafet na, noble na.
Yooyu bi muy
Comprendre nga, Geste ah.
Sidi ndeke dama ko bëggee.
Yow Souley Ablaye wax na dëgg nag.
Souleymane. Sidi nee na
Sidi dafa am bandi bu raxu ci moom.
Mais man xam nga Man dama demoon Man dama demoon voyage.
Yooyu la woon. Banditisme boo doolee.
Sidi rax nga tuuti jaay jaay.
Ba nga ñëwee sa lunette yi ñuul.
Man dama demoon voyage.
Waaw.
Xam nga tey ji mooy li ma la wax sànq. Tey ji ku xamul rek mën nga commentaire, mën nga wax lii, mën nga wax. Man dama demoon voyage, dama am ci ay affaires yu ma nekkoon. Boo seetloo période tabaski bi juste fan nga ma dégg ma fa doon jouer?
Mali.
Maa ngi woon Mali.
Waaw.
Ah, du dëgg. Man dama demoon voyager. Te balaa maa dem voyager, suma xarit, suma mag, suma frère, suma producteur Matar fekk na gérer nañu lépp.
Mais lu rafet mooy buñ la mayee xar nga jëli ko.
Mais man déggu man la, nekkuma fi woon, dama demoon voyager.
Mais léegi
Nekkuma fi woon, dama demoon voyage, mais n'empêche que ki ma woo, nee naa ko vraiment geste bi rafet na te yàlla na ko ci yàlla bindal tiyaaba.
Ku la woo?
Bon, damay fàtte turam nag, mais boo ko tuddee dinaa ko xam.
Dama ko bëggee.
Damay si, mais su ma soo waxoon tur bi dinaa waaw, dinaa ko xam.
D'accord, léegi mais mën na ko fàtte sax, ñun sax xamuñu turam.
Waaw.
Ñun xamuñu ko, ñun moo tax ñu lay laaj.
Dama ko fàtte quoi.
Xam nga tabaski bi daje nañ man ak yow.
Xam nga geste bi rek rafet na.
Dëgg la.
Bi mu ko defee nee naa kooku waxal ma sama frère, geste bi rafet na, yàlla na ko ci yàlla bindal tiyaaba. Mais man dafa fekkoon ma nekk ci contrat wu jàmbur. Ñu ñëw.
Contrat bi xar ci la
Mënoo ko dagg di jëlee xar moom.
Merci beaucoup. Mu ñëw nekk 15 jours avant la signé contrat bi. Demoon nag di jaabante Mali, Sénégal, nekkoon ci samay publicité yi télé yeeg foofu noonu. Di dem di ñëw. Jour tabaski dama def li may def rek delluwaat. Mais période tabaski bi mi ma doon fekk mi ngi ma période tabaski mi ngi ma doon fekk may départ di dem di def promotion beeg foofu di ñëw.
Sidi nee na
Est-ce que loolu du consolider?
Comprendre nga? Mais lu tax convaincre la loolu?
Sidi yow lu la.
Ah non.
May ma bi gi.
Kii mën na sax de. Laa ilaaha, bigi mi luñ ko waxal moom la.
Sidi Diop.
Ko waxal moom la léegi.
Barki yonent bi
Bëgg naa ñu ñëw peut-être ci sa diggante ba tey ak Wally bu weesoo xar yi. Est-ce que ñàkk jëli bi, li ci nit yi di wax aussi duñu ko gëm, mooy wone ni peut-être seen diggante rataxatul?
Waaw.
Est-ce que li ñuy wax ni da nga doon dem ci seenam mu lay muy bañ ne doo yéeg, yooyu am na?
Non, dama doon dem ci seenam ñuy bañ di du ma yëg, loolu pour dire vrai mosul am. Waaye mosul am. Heure bu ma musaana dem seenam dina ma jox ma way. Wax dëgg yàlla. Heure bu ma musaana dem seenam dina yëkkati micro bi jox ma ma way ba doyal. Joxaat ko micro bi. Après ma dem boobu sax ay dimanche lay tombé wala samedi bu fekk na yoraguma suma groupe di jouer tous les samedis. Moo tax yenn saa ma doon dem penc mi di dem di mooy jox. Mais heure bu ma musaana ñëw, yàlla rek a tax may wax, daf may jox ma way ba doyal.
Ndeysaan, jox ma li web bi xëyee tey.
Alors web bi li mu xëyee tey dafa daal di bëri. Dañuy tàmbale ak information boo xam ni TV5 Monde moo ñu ko relaté, lu mësta am fii ci réew mi, maanaam loo xam ne dañoo toog rek jékki-jékki internet bi daal di secoué wu. Lu ko waral mooy l'artiste Sidiki Diabaté dafa am ay affaires yoo xam ne dañ ko koy jiiñ, maanaam lu mel ni dóor jigéen ak maltraitance. Am na benn photo boo xamante ni Mama Sita d'origine guinéenne, moom moo nekk copine Sidiki Diabaté depuis plus de 6 ans. Ñoom ñaar ñu nekk nag dëkk en même temps. Aussi dañ koy gis moom, elle est en même temps influenceuse. Li waral coow li gën a bëri mooy ba mu publier photo bi ci Instagram am, ñu ci bëri dañ ko partagé, d'autres artistes ànd ak ñoom, yeneen artistes yi dem ànd ak ki nga xam ne moo di Sidiki Diabaté. Li waral coow li gën a enflé wu mooy que xale bu jigéen bi nee na dañ ko doon torturer, di ko tëj ci benn hôtel et cetera, di ko doon jël cigarette di ko fay ci yaramam, di jël oto di ko jaarale ci kawam et cetera. Ak benn interview boo xam ne amaloon na ko ci télévision Mali ak Guinée, boo xam ne interview la ko fa daal di joxe, wax information yu jëm ci moom, digganteem ak kii di artiste bi Sidiki Diabaté, ba ci ay lot yoo xam ne jotoon na ko remporté ak ay catégorie yu ñu ko nominé woon ci Afrima beeg yëpp, dañ ko daal di retiré. Labelam Universal Music Africa da ko daal di dindi carrément ba génne, def rupture de contrat digganteem ak moom ak Sidiki Diabaté, tellement que l'affaire a pris le dessus. Ñu dem Twitter daal di gis ki nga xam ne moo di Oumou Sangaré. Oumou Sangaré, c'est une dame très convoitée par li nga xam ne moo di milieu artistique bi. Def na featuring ak kii di Beyoncé yàggatul dara. Moom aussi daal di def benn vidéo di soutenir kii di Sidiki Diabaté. Soutien bi nag jotut a egg, ndaxte dañoo jàpp Oumou, lynché ko ci réseaux sociaux yi, di ko insulter de par tous les noms, ba mu daal di dindi vidéo bi. Mu daal di dem moom ci boppam bind benn genre courrier, daal di koy teg fële ca muram ca Twitter. Les gens ont bien repris. Moom mu ne day jàngal nit yi que ni violence faite aux femmes baaxul, da koy xeex. Mais aussi coowal Sidiki bi dafa mérité ñu daal di baal ki nga xam ne moo di Sidiki Diabaté. Ku jigéen ki la doon waxal pour mu def ko, moom mi di Mama Sita. Yëf yi nag mu ngi ci loxoy yoon, ndax Sidiki démb la def première nuit moom Fële ca kaso bu nekk ca Mali, ndaxte yaayam woon nañ ko sax pour mu daal di ñëw daal di intervenir fi nga xamante ni moo di témoignage yi. Sidiki moom ci boppam, internet bi aussi am na ñoo xam ne ci côté proche am dañuy intervenir. Nee nañ xale bu jigéen bi dafa daal di recevoir ay sommes venant de Sidiki, dem ba Sidiki mënatu koo jox xaalis pour muy étouffer lii, ci la daal di éclater ne moom elle a besoin de lumière sur les faits ak loo xamante ni dëkkaloon na ko biir këram, jox ko logement, auto et tout et cetera, comme une princesse. Mais à sa grande surprise, dafa génnoon, woo ko téléphone, jotu ko. Après mu ñëwee ci kër ga, dajji bunt bi, fekk ko mu nekk ak keneen ku dul moom Sidiki. Moo indi coow li nag, selon les versions des proches de Sidiki. Yeneen ñi nit ñi ñoom tam ku nekk ak seeni version. En tout cas daal, on saura davantage ci coow li nga xam ni jot naa am. Deuxième cas bi, dañuy dugg Sénégal. Bu ñu jógee ca tv5monde.com, Sénégal la ñuy daal di jaar ak kii di Chris Brown. Moom dafa am benn photo boo xam ni dafa daal di def benn photo ak kii di Wally Seck. Photo bi nag indi na coow trop ci réseaux sociaux yi, notamment sur Instagram. Wally dafa bind benn affaire bu ndaw: "Je suis avec mon frère Chris Brown." Mais nit ñi sénégalais yi mënuñoo digérer le mot frère, naan ko foo xamee kii di Chris Brown nag, yaa ngi bëgg ëppal, ku nekk ak say version et cetera. Ba Chris Brown daal di ñëw commenter ci page Wally, dire que ni il est très ami, il est très lié avec kii di Wally Seck. Donc paraît-il que ñu ngi instant bi di préparer benn single ak ki nga xam ne moo di Jason Derulo. Mais xam nga wàllent moom doo xam fu muy mujjee.
Mon frère sax, frère, vraiment c'est mon frère loolu.
Bët moom.
C'est un langage masculin.
Waaye mi ngi noonu.
Réew mi nag.
Xam nga bët moom, wax dëgg Yàlla, bu ci suuf duggul, takkal lu net rek. Ñun danañ toog di xaar fi mu ne nii. Coow li daal dafa mel ne jigéenu biir dana wasinam du wasin, dinañ ci xam dara, muy coowal Wally Seck ak réseaux sociaux yi, internet bi. Maanaam bu fekkee son bi dañ koy wax ni que ça existe bel et bien, ñi ngi xaar retour yi nga xamante ni moo jot a génn selon les échos qu'on a déjà eu, que ni actuellement ils sont en train même de tourner des clips pour album international bi, vu que actuellement préfet daal nee na soirée dañ koo daal di yokk. Xam naa Sidi bu paree dinañ ko ci gën a mën a laaj. Bi ci topp nag du benn dara lu dul coow boo xam ne Feeling Dakar, du Feeling Dakar sax, Sans Limite la ñuy toppal, mooy Soumboulou Bathily. Tey day jeudi bi passé la woon takk gi nga xamante ni samedi tey ñu ngi koy souhaiter heureux ménage nag. Coow li daal di bëri lool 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 ca takk ga. Soumboulou boo ko gisee ak robam nag, ay robu turfet, xam naa ñoom su lay awalaay ak ñëpp ñàkkul ni danañ fa dem ak Sidi mi nga xam ne suba teel ku xewle ñu daal di dem taxawu la nag. Ñoom ñoo tax ministre bi génn ne dañuy daje rassemblement bi dañ koy interdire. Ndax suba teel boo xewlee ni lekk gâteau sax ñu ñëw taxaw, ñoom nekk fukk.
Yow la ngeen def ni revue de presse. Wala suba teel, yow suba teel du ñàkk ñu wutal la fa place, neex nga leen de.
Ah.
Yow neex nañ la.
Matar woon na man de di ma wutal place. Ci man la des de.
Ñun la bëgg.
Jaaral ci man nag, Man ci laa bokk.
Seet naa ba seet, mais ñun la bëgg.
Soumboulou ñu koy souhaiter un heureux ménage parce que nag gis nañu vraiment coow li ni mu bëree ci Sëyam bi, 6 millions warugar.
6 millions warugar. Ñaari collier.
gis nañ ko Tudd soxna Aïda génn gi itam def ci ay révélation. Vraiment on espère que sëyam bi lépp lu mu ragal, Yàlla bu mu ko ci gis.
Amiin.
Yàlla bu mu bokk ci mariage éclair yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di gis. Bàyyi leen jàmbur mu sëy nag.
Ci topp nag divorce la en même temps. Mère Dial dafa divorcé. Mère Dial bu ma Yaasin ak Dial, moom dafa sëyoon ak kii di Cheikh Doumbouya. Cheikh Doumbouya ñu xam ko ci acteur bi nekk ci série Madior ak Dior, nekk paa bi jaan bi mat lu dëgg.
Yàlla baax na mère
Donc mi ngi noonu, Mère Dial daal dafa daal di divorcé. Réew mi 7 moo ñu ko xamle, réew mi 7.com. May tëjee ak xibaaru kaawu Pathé Sène, Prestige Thiès ñoo ñu ko xamle, parce que ñoo fa nekkoon ca biir kër ga ba ñuy séddale di wax waxi million nag di jiboole moom ak kii di Serigne Ngagne. Coow li bari woon ndax dafa critiqué woon lii di film bi, waaye daal dafa mel ni millions yi jotaguñ ci, ndax boobu ba tey dégguma riir, dégguma photo, gisuma dara, nii lañ ci toll.
Ah, Diop nag day takk jabar. Nan ko dolli moo gën ñu bëgg koo roppat, wax dëgg Yàlla. Mënul di leen jubóole, di leen may xaalis. Arrêté leen Pathé Sène, Serigne Ngagne.
Est-ce que du ñu jotee maag yow pour ñu dem jox
Gis nga actualité, déedéet, gis nga actualité people yi. Du ñàkk nag chaque fois da ngay gis ñu ciy bind si di lii si dinaa bi ci mujj mooy audio yi ñu jëloon génnee ko ne xale bu jigéen ba dina ci yekk musiba. Loolu itam si di loo ci leeralal say fan, parce que gis nañu xale yu ci xeex, gis nañu xale yu ci xuloo, gis nañ ci commentaire yi xale yi naan Ndeye Ndiaye waroo wax lii, si di sa frère, sa jumeau, lu ne rek.
Ñàkkul Omaro da leen a woowagul nag.
Internet yi yow lañ solo loon robu avocat nag.
Waaw, parce que peut-être loolu laa leen ji. Peut-être loolu laa leen ji. Yi ngay wax ni yëpp dama ci jot. Dama ci jot wala yenn saa suma gars yi envoyé ma ko, ma déglu ko. Bon, ça fait mal. Neexul nag, wax dëgg Yàlla, ndax dama am ay mbokk, dama am ay frère, dama am ay sœur. Te daf leen di gaañ. Dañ may woo, mais lii nu mu ne waa du kii nga ñu fi kii, waa du kii nga tasaloon fii may ko lii, du kii nga teraloon fii, du mais la vie Waaw, du kii nga woyoon, mais la vie est ainsi faite.
kii nga woyoon.
Man maa ngi sama yoon di def lu baax rek. Peut-être li leen ko defloo, man maa ngi suma ay kilifa.
Suma ay mag, suma ay xarit yoo xam ne yooyu ñoom seen wàll la. Ñi ngi ci liggéey, ñi ngi ciy dox, ñi ngi xool loolu lan la ak lu ko waral. Parce que boo nee bërit Sénégal day bari ay affaires yoo xam ne mën nga ko def sa fekk du sa coobare, mais nit ay nekk ci ginnaaw juste def loola dara pour détruire carrière. Mais dama lay xamal daal benn affaire bu ndaw: fu Yàlla di defaree, jàmm yeggu fa ba di yàq.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la Diop, man daal sa sant bi bëgg naa ko man. Te budul loolu sax, xëy na dafay baax ñuy leeral nag si yu mel ni bi ndax day
Non, c'est très important. C'est très parce que xam nga man duñ ma gis may wax lu bari.
Déedéet, yow doo wax.
Man bu ñu waxee rek dama naan ah garaaw.
Da ngay def nag, Sidi.
Ma continuer, ma Ma continuer, mais yi nga tey jii la preuve yi nga fi dégg.
Da ngay def de. Ku def dégg de.
Xam nga ni man defuma. Am na yoo xam ne bigi boo waxalee Yàlla, am na yoo xam ne ngay dégg xam ni.
Sa compte YouTube bi amoon problème, ñu ne nit ci wax ni xëy na kii ka doon gérer moom nga amal ay ñagas-ñagas, loolu itam ba yan leeral nga ci indi ñu jeexal.
Sidi dafa tàng nag ñu mu tuutee nii.
Ki doon gérer sa YouTube bi ba sa YouTube bi amoon
Mais sa vidéo yi nekkatul YouTube, Sidi, yàq gën a yëg Yow it.
Dëgg la. Dëgg la, mooy li ma la waxaat rek. Mais yooyu aussi damay bàyyi sumay kilifa, ñi ngi ci def seen liggéey. Ah, te gis naa ni boobu ba tey tooguñu, ñi ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax. Man dañu may tooñ, barki Serigne Saliou Mbacké.
Ci tooñ la lañ dëkk.
Waaw, man dañu may tooñ, jaam laa nag, mën naa may tooñ. Parce que nit matut.
Sidi nag, tu n'es pas blanche comme Une personne blanche comme
Comprendre nga. D'accord, moo tax ma wax la ko, ma ne la jaam laa, mën naa am tamit may tooñ, mais man xam naa ni yi may def bu dee bu mbiri coow li bu dee 10, 9 yëpp dañu ma ko tooñ. Te man oyof naa oyof gu toll ni su ma la tooñoon tey, barke Serigne Saliou Mbacké, dama lay wax jégalu, après ñu avancé. Mais yooyu yëpp da ngay tourner gis ko, mais dama koy sant Yàlla. Xam nga lu ma koy santaate Yàlla? Fekke moo waral njàmbat. Yooyu yëpp mënul ñàkk ci carrière. Man dégguma fi lu ndaanaa ni déggut.
Dëgg la, yonent Yàlla Muhammad mi.
Barke Sëñ Saliou Mbacké bigi.
Mais ban effet la la def, Sidi, nga toog xëy gisatoo say œuvre YouTube?
Non, daf lay metti.
Mais lan nga def bañ supprimer say audio wala lan moo xew?
Mais mooy li ma la xam nga tey jii.
Yow informé wuñ la ci dara, da nga xëy rek gis gisatoo.